Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa xamdihi, xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafiu mazida, xamda abdin muqirrin bi ajzihi wa ducfihi wa iftiqaarihi ila mawlah, abdun yuxaalijuhu zahum bi sayyidihi, wal abdu yazhu ala miqdaari mawlah. Wa sallallahu wa sallama ala annabiyi alkarim almamduuxi bilxuluqi alazim, sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi, ci jotaay bu tedd bii nga xam ne jotaayu ziyaar la, jotaay boo xam ne ñu ngi ci doon ziyaara kenn ci kàngam yi gën a màgg ci réewu Sénégal, ci kàngam yi gën a màgg ci lislaam, ci kàngam yi gën a màgg ci al tariqa tijaaniya, ci kàngam yi gën a màgg ci al fayda at tijaaniya, muy a Cheikh Seydi Mouhamadul Mamoun. Seydi Mamoun radiyallahu anhu, duma xuus ci moom ndax lépp lu ñu war a wax ci moom ñi fi jiitu wax nañ ko, li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Bachir ba Alxaaji Mouhamad Zeynab, ñëw ci ki nga xam ne moo di al imam Seydi Cheikh Ahmad Tijani Seydi Ali Cissé, wàcc si ci ki nga xam ne moo di alxalifa Maulana Cheikh Mouhamadoul Mahi. Sang yooyu yépp li ñu wax ci moom doy na sëkk. Docteur Mouhamad Lamine Fall di sunu wëllëre, donte sax léegi bàyyi na ma fa tabaarakallaahu, moom kese rek buñ ko bàyyi woon doy na pour mu wax ñu kan mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun. Kii feggoog man di sama mag, di sama xarit, di Cheikh Abdoulaye Thiam, moom tey buñ ko joxoon diiwaan ne ko bindal téere ci Cheikh Mouhamadul Mamoun, mën naa bind ci moom téere te du deñ. Waaye Cheikh Mamoun mbaaxam dafa landi réewu Sénégal ak li ko wër, di Gambie, di Mauritanie, di Maroc, di fépp foo xalaat ci àdduna bi rek loxoom yegg na fa. Xam nga sànq bi ma defee xasida bi ci sëriñ bi, li ma bëggoon, bëgguma woon a commencer conférence, déedéet, waaye Yàlla dafa dogal 2008 ñu daje Maroc, man ak moom, moom Cheikh Mamoun, mu ngi ànd ak Mansour ak ma jëm, maa ngi ànd ak Xaaj Misri. Ñu fekk ko ci fu ñuy wax Funduq Hassan, mooy hôtel bi bàyyi daan wàcc. Gannaaw gi ñu dem Maroc, maanaam ñu dem ci zaawiya yu mag, ñu dem Rabat, Dem Faas ci zaawiya Cheikh na Ahmad Tidiane. Mais foo jaar rek da ngay fekk surafaa yi, muqaddam yu mag yi, ñoom ñépp seen wax yépp mooy Cheikh Mamoun. Lu jëkk muy egsi, bu ñu yegsee rek dañu naan Cheikh Mamoun kañ lay ñëw. Zawiya Faas bi, sëti Cheikh Ahmad Tidiane yi, muqaddam yi, Cheikh Mamoun kañ lay ñëw. Bi mu fa ñëwee ba dem nag, ñu jaar fa, ku ñu gis rek nañu ah alhamdulillah, Cheikh Mamoun de ñëw na. Da nga gis benn shérif ne la man de jox na ma 1 million. Da nga gis kii ne man de jox na ma alfu dirham. Kii ne la lii la ma jox, kii ne ma lii la. Biir zaawiya Faas bi mujj gi ñépp dañoo wëlbatiku nekkaat ay géwél, bu dee wax ji tegginu na, nekk géwéli Cheikh Mouhamadul Mamoun ci ay jëfam yu rafet, ci tabeem, waaye ci njàmbaaram, ci am fullaam, ci goreem, waaye ci fees dell nag ak xam-xam. Te xam-xamam boobu yépp mu ngi koy delloowaat ci lu jëriñ doomu aadama. Moo tax bi ma defee xasida bi sànq ci sëriñ bi, gis nga xasida boobu mag 2008 mujj gi damaa kontaan, ma ne man daal, man tam Cheikh Mamoun li ma ko war a mën a njukkale rek mooy naa ko wëy ci arab. Xasida bi 2008 laa ko woyoon Cheikh Mamoun. Moo tax bi ma jàngee xasida bi sànq, pare wu ma woon pour def conférence, mais dama bëggoon rek def surprise. Xasida sëriñ bi bu daanoo rek, xalifa bi, ma teg ci xasida sëñ Mamoun bi, loolu laa bëggoon. Mais xëj na nii la ko Yàlla bëgg. Wax naa ci ne ko: yaa tiiba waqtin aatirin maymuuni, qad taaba fawqa arrandi walyasmiini, waqtun bihi kaana alliqaau bi maajidin shahmin humaamin sayyidi ma'muuni, najli lwaliyi ibni lwaliyi almurtada, baabu saadati saaxibu tamkiini, yaa sibta Ibrahima cheikhi shuyuuxina, baxri alwilaayati qutbi ahli ddiini, nuuri alquluubi muwassili saari ila xadaraati ayni alxaqi bittabyiini, xaawi xilaafati Ahmad bni Muhammadin xatmi alwilaayati samrati takwiini wa xalifati alhaadi alamini saraxatan fi diinihi bi kamaalihi almaqruuni, yabna alimaami alfaylaqi alalami allazi sacida alanaamu bi lutfihi walliini wa ataa bi faydin haamiin mutadaffiqin fi jumlati alaqtaari kulla alxiini wa abaana nahja taqaddumin bi hidayatin wa amaanatin wattiini wazaytuuni. Yaa sayyidi alma'muunu, yaa alama alhuda, faxra tariqati saaxiba tadwiini, yaa saaciyan fi nashri faydati cheikhina, laa zilta bayna alwardi wannisriini, laa zilta badran laamian fi ufqina yujli sanaahu gayaahiba almafuuni, laa zilta kahfan lilashirati kulliha yawi ilayhi afaawiju alirniini. Yow Sëriñ Maamun, laa zilta kanzan lil aqaaribi wal abaacidi sayyidi min duni ma taayini. Ba ma ne ko minni ilayka taxiyatun wa ziyaaratun. Kon xanaa ziyaara baa ngoog. Minni ilayka taxiyatun wa ziyaaratun wa tawassulun fa yazulu minni huuni. Minni ilayka taxiyatun wa tashawuqun li janabikum kal aashiqi almajnuni, wa nazuru fikum saaxiba alfaydi alladi huwa mazharu alisaadi wattamini. Ji'na li garbin zaa'irina imaamahu haqqan fa baana bi surati alma'muuni. Laa zilta ma'muunan musaanan daa'iman fi hisni Taaha almustafa yaasiini. Azka salaati alayhi min xallaaqihi wal aali wal ashaabi usli diini. Xasida boobu laa defoon ci moom. Waaye Sëriñ Maamun, dinaa wax rek benn 5 minutes ci waajuram Maam Faat Jaañ, ndax xam nga Sëñ Maamun boo dee wax ci moom, li ma wax Birane lay nii, buñ ko joxoon micro mën naa conférence ci Cheikh Mamoun.
Sénégal ñëpp xam nañu mbaaxam ak njëriñam. Waaye nag buñ nee ku ko jur ñu ne Cheikh Ibrahim, bàyyi itam ganiyun ani taarif. Waaye nag bul fàtte ne waraa kulli rajulin azimin imraatun azima. Jigéen ju màgg joo gis rek, góor gu màgg goo gis rek, am na jigéen ju màgg ju ne ci wetam. Gis nga maam Fat Jaañ mii way juru Sëriñ Maamun, moom la nit ñi war a xam mooy kan. Gis nga soxna soosu, way juram bu góor ñu ngi ko doon wax Souleymane Diagne. Souleymane Diagne moomu nga xam ne moo jur maam Fat Diagne, taalibeeb maam Alxaaji Abdoulaye Niass la woon, di taalibeem boo xam ne maam Alaaji daf koo gërëm, waaye muy kaang mu wow koŋ ba maam Alaaji Abdoulaye da daan wax ne kaang yëpp kaang lañ, waaye Souleymane Diagne moom kaang kaang kàng kàng la. Maam Alaaji Abdoulaye moo ko daan wooyee kàng kàng. Nga xam ne maanaam moom kaang la ñaari yoon. Moom maam Souleymane Diagne moom la maam Alaaji sax mujjoon xaaj ab xaaj bu yaatu ci daara ji teg ko ci loxoom, nga xam ne ñay jàng ca taalibe ya bëgg a xam alquran, maam Alaaji Abdullah mu ngi leen boole woon ak maam Souleymane Diagne. Ñoom ñu ngi bokk ci Njaañ ga ca boori Ñooro, dañ dëkk wu ñuy wax Faalaxa, foofa lañ bàyyi ko. Waaye nag dafa yàgg lool moom maam Faat Diagne, waajuram maam Souleymane Diagne dafa yàgg lool lew na ñaseen ba mujj gi maam Faat Diagne lew na la juddoo. Kon nag càmmiñam loo xam ne bokk na ci njëkk a nekk taalibe Baay, di soppeem di xaritam, bëgg Baay lool, ñu koy wax Baay Baabu Jaañ. Ku xam pee bi da nga xam Baay Baabu Jaañ moomule. Kooku nag mooy càmmiñal maam Faat Jaañ. Amoon na ku ñuy wax Amina Jaañ, mook moom ñoo bokk ndey ak baay. Amoon na ku ñuy wax Aïcha Padane. Aïcha Padane moomu nag dafa bokk ak moom ndey mais bokkuñu baay. Aïcha Padane moomu moom la maam Cheikhu Satu Ñang bu Tayba Ñangeen yoroon, mooy woy juru sëñ Abdou Karim Ñang ñii ñu xam tey ci Madina. Nga gis ne sëñ Abdou Karim moom ci boppam woy juram wu jigéen ak maam Fat Jaañ ñoo bokk ndey te bokkuñu baay. Maam Fat Jaañ nag Yàlla baaxe ko mu nekkoon ñaareelu soxna Cheikhul Islam Maulana Alhaji Ibrahim Niass. Yàlla may ko Maulana Cheikh Ibrahim taawam bu góor, maam Fat Jaañ ñii moo ko jur. Ñu daan ko wax Muhammad Ibnu Abdullah. Maulana Cheikh Ibrahim taawam mu ngi ko tudde Muhammad Ibnu Abdullah. Kan mooy yaayam? Mooy maam Fat Jaañ. Mu ngi juddu 1927. Baay taawam mu ngi gane àdduna 1927. Taaw bu góor muy Muhammad Ibnu Abdullah, kooku maam Fat Jaañ mooy yaayam. Mu amaat beneen doom tudde ko Abou Bakrin. Abou Bakr moomu mu ngi gane àdduna 1928. Baay radiyallahu anhu bi Abou Bakrin moomu ganee àdduna, ñaari xaatir la amoon, ndax da koy tuddewaat yonent bi wala da koy tuddewaat Cheikh na Ahmad Tijani. Ndax comme ni muy waxe naan Muhammadun umdati Muhammadun wazari ana tufayliyuhu wabni musammaahu, moom ci loolu rek la nekk. Ndax xataa doomam yooyu tudd Abou Bakri nag, boo xoolee Abou Bakr turam dëgg-dëgg mooy Abdullah.
Abdullahi mooy dëgg-dëgg tur sax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag sunu maam Khalifa Niass ba mu ñëwee moo jël doom ji tudde ko Aboubacar. Gannaaw gi ci la jël, ci la ko Yàlla may Xadi Faati mi ñépp xam ak njabootam fii ci Madina ak seen taxawaay bu rafet. Nga xam ne moo doon jigéenu Sëriñ Maamun ba noppi sax di yaayam. Mu ngi gane àdduna 1929. Yaa Ummu Kalsum door a ñëw, kooku mu ngi gane àdduna 1932. Seyda Asma door a ñëw, kooku itam Maam Fat Jaañ moo ko jur, mu ngi génn àdduna 1935. Gannaaw gi mu amaat doom ju góor, mu tuddewaat ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Taaha. Taaha moomu mu ngi gane àdduna 1938. Dañuy wax ne Taaha moomule moo xalifa bii fi jóge di Cheikh Mouhamadoul Mahi ñoo maase. Niki noonu Yàlla may ko doom bu ñuy wax Xadijatu, mu ngi gane àdduna 1940. Yàlla may ko ki Aïchatu Jànqa, maam Aïchatu Jànqa. Bàyyi tudde woon na maam Aïchatu Jànqa lu jëkk Seyda Ndey Ayda mii, xëj na dafay nekk ñaareelu turandoom ngir fonk gu bàyyi fonk yaayam. Waaye première turandoo bi mu tudde woon yaayam maam Astu Jànqa, maam Faat Jaañ moo doonoon yaayam, dafa faatu ci ndaw. Kooku mu ngi gane àdduna 1942. Niki noonu gannaaw nag loolu ci la Yàlla indi gaynde gi nga xam ne moo tax ñu daje fii tey, muy Cheikh Mouhamadul Mamoun, mu daal di wàcc ci 1944. Fa jamaa Allahu fihi ma tafarraqa fi gayrihi min ixwatihi wa axawatihi. Yàlla dal di dajale ci moom mboolem loolu nga xam ne Baay doon na ko mébét ci njabootam yooyu nga xam ne Yàlla bàyyiwu leen ñu dund. Bi Cheikh Mamoun ñëwee nag, mu tawassulu ci Yàlla, tawassulu ci yonent bi, tawassulu ci Cheikh Ahmad Tidiane, tawassulu ci maam Alxaaji Abdullah, ne ko fi Yàlla bàyyil Sëriñ Mamoun. Mu saraxe ci, ñaan ci, ñaanlu ci ngir yaakaar juré jim amoon ci moom. Loolu alma lettre B. Loolu noonu andi andi, macha Allah. Moom sëñ Mamoun mu ngi gane àdduna 1944. Maam Faat Jaañ nag, ñi ko xam ñépp fii ci Madina ak ca Léona Niassène, benn baat bi la woon, mooy kaanat imraatan saalihatan. Ñépp dëppoo woon ne soxna su baax la woon, waaye dañ daan wax ne taqiyatan naqiyatan, ku ragaloon Yàlla la, waaye ku set wecc la woon. Daana wax ne man duma soxnas baay, waaye man taalibe baay la. Mosuta wooyee baay lu dul sëriñ bi. Wax nañu ne am na sax lenn ci taarixkat yi ñu ne baay di ko wooyee sëriñ bi ci biir soxna yi, moom moo ko njëkk a def. Ak lu ci mën a xew daal, moom mosu koo sàllalu, sëriñ bi rek la ko doon wooye. Daan wax ne it man duma jabar, man taalibe la. Lu sëriñ bi bëgg rek loolu laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko. Loolu yaakaar naa ne dars la bu rëy tey pour jigéeni jamono bi. Baay daana wax ne bu ma tukkee daal bàyyi fi Ibra Faal ak Faat Jaañ, du ma xalaat dara. Maanaam kóoluteem ci maam Faat Jaañ yeggoon na foofu ba daana wax ne wóolu na bu tukkee bàyyi ko gannaawam, du am benn ganam boo xam ne dina ci am lu ko naqadi, waaye du am benn taalibeem boo xam ne dina ci am lu ko naqadi. Nee nañu itam moo doonoon xaritu taalibe yi. Lii sëñ Ahmad Babacar mii fi jóge At moomee nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mamoun defal na Alaaji Omar Léona Niassène teraanga ju réy ji, man dama ci am seede, ndax dafa am benn sëtu Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bu fi ñëwoon. Léegi nag mu ne ma naa ko gunge Madina, gunge ko Léona. Bi ñu yegsee ci Alaaji Omar, mu ne ma wax ko ne ko na ñaanal sama rakk ji ñuy wax Maamun, te itam oto Mercedes bi ma jëndal, nga xam ne comme avion la, nee leen ko na ci dugg, buy fépp fu muy dem Kaolack na dugg ci oto bi. Mu ne chauffeur am bi nag na ko taalal climatiseur bi, moom shérif bi mu ñaanal Sëriñ Maamun. Lii man maa ko fekke. Alaaji Omar bu Léona seede seede boobu. Am na ci nag ziyaar boo xam ne keroog bi Yàlla dogalee Sëriñ Maamun yegg si foofa, ñépp dégg nañu Alaaji Ibrahima la mu doon seede ca moom, waaye seede ya da koo mujj joyal rek ci yaayam Maam Faat Jaañ, ne waaye nag ñun waxuñu mukk sa waaxu, sa mbaaxu wayjur Cheikh Ibrahim wala sa mbaaxu maam Alaaji Abdullah, waaye sa mbaaxu yaay Maam Faat Jaañ bu juree doom ju mel nii, xanaa ku ko xamut, waaye ñun de loolu bettuñu. Loolu Alaaji Ibrahima bu Léona Niassène moo ko seede woon ci moom. Kon wax nañ ne itam Madina gii, buñ defut mubaalaxa, danañu ne bokk na ci jigéen ñi fi njëkk a fanaan bi Baay sancee Madina. Moo fi njëkk a fanaan. Cheikh Baye wax na ne moo fi njëkk a fanaan, te noonu laa ko amee. Waaye toujours booy wax ci pays da ngay am noo waxe. Moo tax ma ne Madina gii bokk na ci jigéen ñi fi njëkk a fanaan. Waaye kay riwaaya bi ma am te mu wér mooy ne mooy jigéen ji fi njëkk a fanaan bi Baay sancee dëkk bi. Te yaakaar naa ne kon jig na sanc bi, ndax dañuy naan kër soxna sang fa njëkk a fanaanal, boo ko sancee bu gaafee kër ga day gaaf ràpp, waaye nag bu dee soxna su barke, kër ga day barke. Kon Medina, képp koo xam ne gis nga fi yokkute ci barke Baay radiyallahu anhu, na nga ñaanalaale Maam Fatimata Jaañ radiyallahu anha. Am itam loo xam ne bokkoon na ci ay miisaam, mooy ne moom Maam Fat Jaañ moom lañ daan wax ne mooy xaritu taalibe yi. Taalibe yi nekkoon ci daara ji, ku ci xiif rek yaa ngi jëm ca néeg Maam Fat Jaañ. Boo demee di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi. Daana sax jël ci alalam di woddu ñi rafle ci ñoom. Ku ci feebar mu faj la, ku ci tilim mu digal njabootam ñu fóotal la. Lii moo doon taxawaayu Maam Faat Jaañ mi nga xam ne mooy waajuru ma Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahim. Defe naa nag boo demee ci Taalimul Mutaallim, mu nga lay naan képp ku bëgg a jur borom xam-xam, da ngay seet ñiy sàkku xam-xam, ñi tumuranke, nga tàpp leen, di leen dimbale, di leen baaxe. Bu boobaa yow boo jurul borom xam-xam, faaw da nga jur am sëtu borom xam-xam. Kon loolu mooy cosaanal Cheikh Mouhamadul Mamoun. Kon nag jigéen ju mel nii, ku mu nekk sa wayjur ci ron waliyu Yàlla wu mag wii, te lii may wax kat ci Njaañeen gi laa wax, waaye waxuma ci Konteyeen gi. Bu ma duggoon itam ci Maam Fatim Mbuub Kontey mi nga xam ne mooy yaayam nag, ndax baayam Suleymaan Jaañ laa wax, waaye waxuma yaayam Maam Faati Mbuub Konte mi nga xam ne nag moom dañ daan wax ne bi mu demee ba Yàlla may bàyyi jël Maam Faat Jaañ, waa Jili Xaar yépp dañu daan wax ne Faatu Mbuub de lii jomb ko, ndax ni mu jeexe woon ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass, jeex ci njabootam. Bi bàyyi feeñee itam mu bokk ci ñi nga xam ne njëkk nañ di ko hadiyaal, njëkk di ko xidmaal. Ak càmmeñam loolu ñu daan wax Modun Xafsa. Modun Xafsa moom dafa amoon barke, ubbeeku. Waaye kere bi muy ñëw di ñaan si werd ci Maam Alaaji Abdullah, géttug nag la sogg indil ko Maam Alaaji, ne ko: "Sëriñ bi, lii mooy sama hadiya, damaa ñëwoon ñaan si wirdu Salaatul Fatih." Yaakaar naa ne kooku werdam dana barke. Waaye géttug nagam googa nag moom mooy xar yi Tabaski yi nga xam ne daa nga ko gis Cheikh Mouhamadul Mamoun di ko tasaare. Géttug nagam googee mu hadiyaloon Maam Alaaji Abdullah mooy, dégg nga, téeméeri nit ña nga daan gis Cheikh Mouhamadul Mamoun di leen may ay billet ñuy dem Makka. Baax baax ba nga xam ne bu amul xaalis rek day porter malade. Cheikh Mamoun, boo déggee ñu ne feebar na rek, xamal ne poos ba dafa vide rek. Waaye bu amee rek wér na, kontaan na. Léegi mooy woote: "Ana diw, ana diw, waa dooma seet si." Ba waa Medina yi képp ku ci sëñ Mamoun ne dooma seet si rek, loo jàppoon da nga koy bàyyi, xam ne fi mu ne nii asamaan si taw na. Noonu la meloon, radiyallahu taala anhu. Kon gis ngeen ne daal ñi ko meññ ñépp ci ñu baax la ñu bokk, ci ñi am ngëneel la ñu bokk. Maamam Faati Buuba Konte mii, ki ko feral ak ki feral Seydil Hadji Malick Sy benn la, ñoo bokk ku leen feral. Nga xam ne maanaam mbaax gi dafa yaatu laal fu nekk. Tey Konte yeen googu rek ak waa Jili Xaar, bu doon ne dañoo am temps bañ dugg ci ñoom, da nga yaakaar ne ñoom rek ñoo baax, da nga yaakaar ne Alquran foofu rek la ne, da nga yaakaar ne xam-xam rek foofu la ne, da nga yaakaar ne wilaaya foofu rek la ne. Kon Cheikh Mouhamadul Mamoun, li arab di wax muimmun muxwilun, loolu la ko Yàlla may. Koo xam ne nijaayu na, baay tëxu na, bu joxoñee ay baay tëxam, kuy sa baay nga ne Alaaji Mouhamad Zeynab, kuy sa baay nga ne Khalifa Niass, kuy sa baay nga ne Alaaji Babacar Niass, kuy sa baay nga ne Maam Serigne Baye Niass. Da ngay lim ba jant bi so, mais kenn koo ci lim ca baayam yooyee nga xam ne ñooy ay amaamam, man ngaa téye àdduna. Ñooñu ñooy ay baayam. Kon muimmun, ku am ay baay tëx yu baax la, waaye nag muxwilun de, am na itam ay najaay yu baax nag. Da ngay gis sëriñ boo xam ne maanaa sëriñ fàkk taal la. Xam nga ñetti xeeti sëriñ moo am: sëriñu ceddo ak sëriñu fàkk taal ak sëriñu nalli. Sëriñu ceddo mooy sëriñ boo xam ne ay maamam ay buur lañ, baayam mooy sëriñ, yaayam di ay buur. Kooku mooy sëriñu ceddo. Deretu ceddo ju tàng jër moom la nàmp. Bu boobaa sëriñ la, waaye ceddo la. Sëriñu fàkk taal mooy sëriñ boo xam ne moom rek moo la xasoon dem jàngi, waaye baayam sàmm la, maamam sàmm la. Seen kër baay dara amu fa woon ci Alquran mbaa xam-xam. Moo ñëw nag fàkkal boppam, taalal boppam. Kooku mooy sëriñu fàkku taal. Sëriñu nalli nag mooy sëriñ boo xam ne bu geestoo ci néeg baayam ñëpp di ay sëriñ, bu geestoo ci néeg ndeyam ñëpp di ay sëriñ. Kooku nag mooy sëriñ Maamun. Nekkul rek ci ñas gi la ko fàggoo, donte mbaaxug ñas dara yemut ni moom, dara melul ni moom, waaye nag na mu amee mbaax ca ñaseen ga, noonu la ko amee ca njaañeen ga, noonu la ko amee itam ca konteyeen ga. Fi may daaneele rek mooy Cheikh Mamoun ak politique. Ndax Bu ñu fàttee ne Maulana Cheikh Ibrahim Niass, gàmmu 1966 dafa def benn discours boo xam ne discours boobu téere la, ndax ba tey jii lépp loo xam ne àdduna bi soxla nañu ko ci luy defar àdduna, Baye wax na ci. Mu cité woon juróom-ñaari point. Fi mu tëje woon waxam moom Baye, muy septième point bi, mooy politique. Boo dégloo nag li Baye wax foofu, ci ngay déggee kan mooy Sëriñ Maam. Ndax xam nga ñun dañoo am tardement bu rëy ak ñàkk dégg xam-xam ak ñàkk dégg diine. Fi mu ne nii, gars yi bu ñu lay wax dañ lay naan che sëriñ boobu na mu aaye, ca àll ba la nekk, fa mu dëkk benn kër a fa ne. Mais loolu ku xamul mooy natti foofu sëriñ bu mat. Waaye sëriñ bu mat du dëkk mukk ci àll. Imam Malik Ibnu Anas, bi muy tàqalikoog imaamu Shafii, daf koo dénkoon juróomi dénkaane. Benn bi daf ne ko: utal métier. Boo amee xam-xam bu tee nga am métier, ndax nit ñi képp ku basé wu ci ñoom ñu yab la. Mu ne ko bu ñaareel ba, foo dem na nga seet kilifa gu mag nga def ko muy sa njaatige di sa cëslaay. Waaye bul dem ca ña ñàkk xorom, tekki wuñ dara ci dëkk, nga def leen njaatige. Bu boobaa ak loo mën a am da ngay xeeb. Mu ne ko bu ñetteel bi moo di bul dem ci kilifa te ku la xam nekku fa. Laa tadhab ila kabirin illa wa indahu man yaarifuk. Sa valeur nu mën a toll, bu dee ñëw nga ci fuñ la xamewul, mën nañ laa doya dal. Moo tax mu ne kilifa bul bëgg a dem ci moom mukk ba dem fa te fekk ku la xam, ku xam sa dayoo nekku fa. Mu ne ko bu ñeenteel ba mooy boo toogee ci jotaay, kilifa ak jotaay ba bu ko sës rëkk lu dut ci ndigalam, ndax boo ko sësee rëkk, keneen ku la gën a yeey bu ñëwee ñu ne la toppal may ko, taas gor warta xaar ba ñu naan ko toppal maye. Mu ne ko bu juróomeel ba nag mooy laa taskuni riifa fa yadhaba ilmuk. Bul dem dëkk ci dëkki àll, bu boobaa sa xam-xam du am njëriñ. Boo jàngee baraw ci àdduna bi, dem ci benn dëkku àll boo xam ne ñetti nit a fa dëkk, sa xam-xam bi kan moo koy jëriñoo? Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi almasalul ala, fan la dëkkoon? Makkatal Mukarram, mooy ummul qura di booba, mooy capitalu jaziratul arab. Ba mu fa jógee, Madinatul Munawwar la nekk. Madinatul Munawwara ba tey ci capital ya woon la, ci capital ya la bokkoon ca booba jamono, ndax lu mat 1000 kër nekkoon na fa. Kon yonentu dëkkutoon ci àll. Wali Yàlla yu mag yi, ku mel ni Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, nekkoon xutbu zaman ci jamonoom, Bagdad la dëkkoon. Ba tey Bagdad mooy capitalu Irak. Cheikhana Ahmad Tidiane mii di borom yoon wi, fan la dëkkoon? Mu ngi dëkkoon Faas. Faas la dëkkoon, te Faas boobu mooy capitalu Maroc. Ba tey jii Faas mooy deuxième capitale. Te Cheikhna Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy toj suñu xol yi di ci def Yàlla, këram gi mu dëkkoon ci jamono boobu étage la woon. Ci këru étage la dëkkoon. Ba tey jii kër gi, boo demee Daarul Miraaya, néeg bi Cheikhu Tidiane daan gisee ak yonentu Yàlla Muhammad, étage la woon ca kaw, ca kaw, nekkul néeg bu ne ci suuf. Bu daan yónni taalibeem yi ñuy dem marché pour jël ravitaillement, da leen daan wax: "Izhabu ila suuqil muluk", dem leen ci marché bi fa nga xam ne buur yi fa la ñuy jënd seen ravitaillement, ngeen jëndal ma fa ravitaillement, man Seydi Ahmad Tidiane. Kon ku dégg àdduna, da nga xam ne addunya xayya wa laysa sha'nu bi qatlil xayya wa innama sha'nu fi imsaakiha wa hiya xayya.
Àdduna jaan la. Góor nag du njàmbaar ci moom ne rey naa jaan, ndax góor lum ñàkk njëriñ ñàkk njëriñ, war naa mën a jël yat dóor ko jaan mu dee. Kuy ne góoru Yàlla la, bàyyi àdduna yomb, war na laa yomb bu dee góoru Yàlla nga. Waaye nag góor dëgg-dëgg mooy ku téye jaan juy dund te màttu la. Loolu mooy léebu koo xam ne, dégg nga, duniyaahu ala zahiri yadihi wa qalbuhu maa Allahi tabaraka wa taala. Addunaam ci kaw loxoom rek la ne, waaye xol bi Yàlla kese ñoo ca ne. Te Cheikh Mamoun, képp ku ko mës a gis rek, politique bi mu ngi ciy yëngu sax, da nga koy xool ba yàgg nga xam ne kii lii nattu la ci moom, mais lii sax du cërëm. Ndax boo toogee ak moom du la waxal waxu politique, boo toogee ak moom du la waxal waxu àdduna, boo toogee ak moom rek mu ngi wax ak yow ci Yàlla, mu ngi wax ak yow ci yonent bi. Te balaa gën a kontaan nag rek nga dugg ak moom ci bàyyi. Bu boobaa lu mu amoon jox na la ko, lu mu ñàkkoon jot ñàkk jot, bu boobaa dootu ko xamati ci moom, ndem tuddal nga ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon xam nga ne kii Yàlla jooju rek moo nekkoon ci moom. Kon politiqueul woon ngir jëriñoo nit ñi wala fàggu ci alal, waaye moom li ko Yàlla mayoon ci alal, kaana yunfiqu yaminan wa shimalan, da daan dépenser ci ndeyjoor ak ci càmmoñ, ba ñi nga xam ne sax parti yim nekkoon, ñooña moom moo doonoon seen doole, moo doonoon seen doole. Kon moom dimbandikoowul kenn, waaye da doon dimbalewaate. Nga déglu nag Baay fi may daaneele, mu ne as-siyaasatu saabian, as-siyaasa. Septième point mooy politique. Jullit dafa war a politique. Baay Ñas mooy wax. Misaal, gaa yi ñu ngi wax ne sëriñ du jaxasoog buur. Ma ne leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais moom la ñu wax ne mooy imaamul masjidi wa qaidul jaysh. Moo doon ilimaani jàkka ji, waaye moo doon colonel bi doon jiite armée bi. Te bul fàtte ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buur yi mu bokkaloon jamono yëpp bind na leen lettre, jaxasoo ak ñoom. Muqawqis mi nga xam ne moo nekkoon buuru Misra, xam ngeen ne addiyal na yonentu Yàlla Muhammad addiya yu rëy, mu jël leen ba ci Maariyal Qibtiya, taaraam boobu mu am ak doomam Ibrahim, buuru Misra ba moo ko ko addiyaloon. Kon kay bu fekkente ne dañ ne sëriñ du jaxasoo ak buur, wala bu jaxasoo ak buur, bu boobaa ak cëriñam matut, kon ku wax loolu dangaa jam yonentu Yàlla Muhammad ta xamoo. Ndax sëriñ bi bu dee kaamilul ASR, moom jamono la war a defar. Kon ci teeru bi la war a nekk. Bu defare, bu teeru bi defaroo, dëkki àll yi defaroo. Sénégal tey, Ndakaaru, bu fekkonte ne ku fa dem rek fekk fa Alquran, ku fa dem fekk fa sunna, ku fa dem fekk fa col gu jot, ku fa dem fekk fa ragal Yàlla, léegi Sénégal gi yëpp defaru. Ndax ña fa ne ñëpp, ñii Saalum lañ jóge, ñii jóge Kajoor, ñii jóge Bawol, ñii jóge Fuuta, ñooñ ñoo daje Dakar. Kon kenn ku nekk bu dee loolu nga jëlee ca capital ba, boo ñibbee sa dëkk yóbbu ko fa rek, léegi réew mi jub. Kon ñu xam ne kilifa diine yi mat dëgg, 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 dañuy jaxasoo ak ñoñi àdduna, waaye nag du ngir jëriñoo leen, waaye ngir jëriñ leen. Moo tax Baay mu ne: inna al islaama maa farraqa bayna diini wa siyaasa. Mu ne lislaam tàqalewul diggante diine ak politique. Fa rijaalu diini yumkinuhum an yakunu rijaala siyaasa. Mu ne góori diine yi mën nañoo nekk ay politiciens. Walakin al muslima siyaasatuhu fi raf'i al islaami qawlan wa fi'lan. Mu ne waaye nag jullit politique am daf koy def ngir yëkkati lislaam ci waxam ak ci jëfam. Nga xam ne lépp lu muy xëcc rek, bu demee ba jot ci loola, lu yëkkati lislaam lay doon, lu yëkkati jullit ñi lay doon, lu yëkkati réewam lay doon. Maal asaf, li ñuy wax fii yépp ci politique, dañoo jàdd yoon wi rek. Gis nga Sénégal, ñi fi gëm Sénégal bari wuñ ci ñuy woote politique. Ñi ci ëpp seen bopp dong la ñuy gëm, seen bopp dong la ñuy béyal tool.
Koo ci dem ba xool ay principe am, ba gis la muy dox ak la muy wax rek, da nga xam xel ne kii ci boppam la nekk, waaye bu gëmul réew mi, gëmul askan wi. Bàyyi nag nee na képp koo xam ne sa politique noonu la mel, sa politique baaxul. Waaye koo xam ne nag sa politique yaa ngi yëkkati lislaam, ndax lislaam moom bu jógee kenn du suufe, ndax ñépp lay jox seen àq. Ki tooñ dana am àqam, ki ñu tooñ dana am àqam, góor dana jot àqam, jigéen jot àqam, mag jot àqam, ndaw jot àqam. Mais islam du suufeel kenn, ndax moom dëgg rek ak maandu ci lay woote. Wa man aana fi siyasatin tubayinu diina li maalin aw jaahin fa ka annama baa uxraahu bi dunya. Bàyyi mu teg ci ne képp ku dimbale nit ci politique boo xam ne dafa wuuteeg diine ngir alal joo ciy am wala daraja joo cay am, mu ne yow da ngaa mel ni koo xam ne sa alaaxira nga jaaye sa àdduna. Mu teg ci ne Allah, Allah, ibadallah, qul il xaqa walaw kaana murra. Bàyyi mooy wax, kooku mooy al murshidul aam. Waaw, mu ne jaami Yàlla yi, ragal leen Yàlla, jaami Yàlla yi, ragal leen Yàlla, te dëgg nañ ko wax donte sax dafa wex. Mu ne wa min alsiyasati almuwafaqatu maa arbaabi duwal min mulukin wa umaraa wa ru'asaa lilxukumat fi kulli ma la yamassu karamata alislam, fa innahu la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Mu ne nag bokk na ci politique, dégg àdduna, nga dëppoo ak borom nguur yi, moo xam chef d'état yi la wala amir yi la wala ru'asaa yi la, képp koo xam ne daal jiite nga benn ndombo ci wàllu politique, bàyyi mu nga dëppoo kooku, bokk na ci am àdduna, waaye nag ci lépp loo xam ne du laal teraangay lislaam, maanaam nga dëppoog ñoom say buur, nga dëppoog ñoom ci lépp loo xam ne du laal teraangay lislaam. Mooy ndax nag kenn warta topp mbindeef ci mooy. Wal mudaaraatu sadaqatun wal mudahanatu xaraamun. Mu ne li ñuy wax al mudaaraat sarax la, waaye li ñuy wax mudahana nag dafa am. Baay mu ne al mudaaraatu hiya bazlu ma fi l wusi li salaamati diin. Mudaaraat mooy lan? Nga naxante pour sa diine baax. Man ngay naxante ak buur wala nitu politique, fekk na yow li ngay daw ca biir mooy sa intérêt diine, kooku baax. Mudahanatu nag mooy tarku muraadi shar'i li salaamati diine. Mudahana mooy naxante, moo di di sànq sa diine ngir defar sa àdduna. Mawlana Cheikh Ibrahim nii la jàngalee politique ci ay baat yu gàtt yoo xam ne bu mos a bind yépp ci taarixu insaaniya ak ci taarixu politique, kenn bindu ci ci façon bindin bi. Muy mel ni li Oustaz Mouhamed Lamine Fall doon wax léegi ne maanaam benn taalibe baay bu ndaw, bu dee taalibe bu ndaw am na mën naa def àdduna. Ndax xoolal texte yi bu ko traduire en français, anglais, ci dal di ko jël, dal di koy ay fichier, tasaare ko ci àdduna bi, mais ñu dana gindi ko sax lii rek politique. Mouhamed Mamoun nii baayam jàngalee woon politique, moom nii la doon politique. Te lii kenn waxu ko fii ngir masalaxa seet neex kenn, mais kenn ku nekk xam ne Am naa ci xam-xam bu wér boo xam ne waxuma ko ngir lu ma neex, waaye am naa ci ay tegtal yoo xam ne sama mbiri bopp la, te moom sëriñ bi xam na li may wax. Waaye am naa ci yeneen i tegtal yoo xam ne yeneen jaamu Yàlla yu mag di ay kilifa ñoo gis loolu, seedeel ko loolu, wax ne moom Cheikh Baye Mamoun mii la nga xamante ne nii, dégg nga, Baye dëloon na ko Cheikh Mamoun, lépp mu ngi ci moom. Dinaa ci tudd kenn, muy Chérif Tilmidi wul Abdallah mii tëdd ci xabru baay bii. Tilmidi wax na ci Baye Mamoun mii ay wax yu rëy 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 rëy. Dégg nga, daana wax ne Baye Mamoun nee na moom, maanaa tur wi Baye Mamoun, nee na lim ciy dégge mooy huwa Baye wa Mamoun. Tilmidi daana wax loolu, mu ne turu Baye Mamoun wi, Baye Mamoun, nee na baay bi baay illaa baay toof, Mamoun illaa Mamoun toof. Mu ne huma nag ijtamaa fii. Loolu Tilmidi moo ko daan seede. Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gi-yaram ak kaaraange. Di ko ñaanal nag mbóoreem ay rakkam. Cheikh Hamada mee di dem, ngërëm li ko Cheikh Baye Mamoun gërëm ku ko yeyoon. Wallahi rakk la, waaye na ko kilifa gaa daan waxee, sëñ Mansour Sy borom daara ji, di ko wax ci Abdou Aziz Junior ne sama rakk la ju sës si man rëkk te du ma rëkk. Waaye lu wér la ci Cheikh Hamada, rakk la ju sës rëkk ci magam waaye du ko rëkk.
Pape Demba lay jëli.
Macha Allah, Pape Demba lay jëli. Kon ñuy xam ne, dégg nga, tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, sëñ Mamoun daal, yal na Yàlla yokku leeram, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Man nag dinaa wax loo xam ne ci ndigalu sëñ bi la, di ñaan ku fi toog nga def Fatiha 10 yoon, Ayatal Kursi 10 yoon, Ixlaas 11, tëje ko 10 peri Salaatul Fatih, ñu hadiyaal ko Cheikh Mouhamadul Mamoun fam nekk ca barzax. Yal na Yàlla taas ñu ci leeram. Xadafi mii, Xadafi bi mu demee ba jaaxle, mujj na dinaan di wër sëñ Mamoun, te fekk gise woon naag sëñ Mamoun, am lu ko sëñ Mamoun wax, nanguwu ko. Sëñ Mamoun ne ko li ma la wax nag boo ko nanguwut, sa tuzalu wa tuqtal, danañ la folli, danañ la rey. Ba nga xamante ne mbir ma tàng na ba tàng jër nag, xamatul fu mu jëm, mu naan nañ ko wëral sëñ Mamoun, waaye fekk bee wee na mbuus. Kon ki ñu fi daxa daje, buñ dee wax waliyu, wallahi waliyu kaamil la. Buñ dee wax aarif la, aarif kaamil la. Buñ dee wax xalifa Cheikhu Tidiane, xalifa Cheikhu Tidiane la. Buñ dee wax xalifa Baye, xalifa Baye la. Waaye nag buñ dee wax xaadimul xadrati, xaadimul xadrati la. Ñaata téere Baye la muul? Kenn xamul ñaata taalifi Baye la Cheikh Mouhamadul Mamoun muul, tasaare ko taalibe yi di ko jëriñoo.
Ay toni ton.
Ay toni toni ton. Te itam daawu ko jaay, da ko daan maye. Yuzau majaanan wala yubaaxu la daan wax. Kon daal dëgg-dëgg buñ toppee di wax it lañ li ma waxoon rek, micro bi xëj na Cheikh Baye yaa ma yéene teraanga rek, ma toog di wax ci sëñ Mamoun, di barkeelu ci moom, di tëbb ci moom, xëj na dag maa bëgg a yëkkati rek. Waaye fii nii ñi toog ci jotaay bi ñëpp laa wax, kuñ ci joxoon micro bi da nga wax li ma wax, mbaa nga wax sax lu raw li ma wax. Kon nag dog bi bu leen ko fàtte, loolu mooy soloy ziyaar si dëgg-dëgg. Ñu def dog boobu daal di ko yéene Cheikh Mouhamadul Mamoun, ñaanalaale ci Cheikh Baye mii, ñaanalaale ci ay rakkam góor ak jigéen, ñoom ñëpp la Yàlla la sëñ bi mébétoon, Yàlla na mot ci seen ay loxo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu Cheikh Baye, Cheikh Baye mu Mawlana Al Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi koy ziyaara, di ko wàcce wàcce waayam, di ko dalal. Yegg si na léegi, fekk ñu di kàddu gi, moom itam ku ko gis rek gis na, gis nga Papa Cheikh. Yàlla na taxawaay bi yàgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.